Suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barkeb Xaadimu Mustafa. Di ziare mboolem nag auditeurs yi ñuy déglu ñëpp nag. Di njëkkee nag suñu nuyoo rek ci sëñ Maam Góor Mbay ci tiis wi wàccoon ci way ci kawam ci waajuram yi wàccoonu liggéey te Yàlla dogal fekkoon nu génn. Nu koy ñaan rek suñu borom xaare ko àjjana te fa mu ko féetoon Yàlla féete, fa mu ko naroon féete ne Yàlla ko Yàlla féete, barke Xaadimu Mustafa. Ñàkkoon nu fee fekk rek moon ca tee bokk, waaye kon yaakaar naa ne kenn duñ ci jiitu, waaye dégg naa ne personnel bi ñu bari teew nañ ca. Di nuyu Baye Cheikh Gayri Diallo ak sëñ Moussa Thiam ak ñëpp rek. Comme noonu ko joxoon ci bande annonce bi rek, tey ji nag nu am sunu wëllëre di sunu mbokk di ku baax muy sëñ Abdou Ndiaye moom sëñ Thierno Diouf Lambaye, comme noonu ñu ko waxoon ci bande annonce bi rek. Moom mu ne su ko wax a wax ba génne ko foofu. Waaw, sëñ Abdou Ndiaye moom sëñ Thierno Diouf Lambaye, noonu ma koy faral di waxee rek, Ablaye Mbaye Peex wax ba mu naan diwum diw moo dégg lam diwoo la ko diw mooy la ca nekk. Waaye man mën naa wax ne sëñ Abdou Ndiaye mii lu ne ci moom sëñ Thierno ko ci def. Man loolu lu ma xam la, loolu lu ma xam la, lu ma seere, lu ma xam ne danañ ko xam ca kanam. Waaw, Abdou Ndiaye moom mënuñu si wax ba génne ko sëñ Thierno Diouf Lambaye. Te it sëñ Thierno yaakaar naa du njar ci soow mi. Waaw, sëñ Thierno moom ku ko xamul dégg nga ko. Waaw, sëñ Thierno Diouf moom sëñ Aliou Diouf Lambaye, képp ko xamul sëñ Thierno dégg nga ko. Mu amoon wàcc waay ci mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag. Waaw, ba ci sëñ Muntaxa mii jaar nañ foo xam ne nii yaakaar naa ne réseaux sociaux yi koy saa na gis ndeysaan si seen jotaay boo xam ne bu yéeme moo ko sëñ Abdou Hakim, nga xam ne daal moom jënn jëmaloon daal ci gàttal. Xam naa sëñ Abdou, comme ni ñu njëkkantee waxtu wi rek, jox la nga nuyoo, bu ko defee bu ñu noppee ñu daal dugg ci waxtaan wi incha allah.
Jërëjëf sunu mbokk, sunu xarit, sunu mbokkum taalibe, di la sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla mu may nu tawféex ak ngëneel ak jàmm ak salaam ak yiw.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Ñu ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp, di nuyu ñu ñu fekk ci rajo bi yëpp, di ko jaarale ci sa tur, nga joxal ñu ko ñëpp, ba ci directeur bi, ba ci ku fi liggéeyee rek ak mbokki taalibe yëpp. Ñu sant nag Yàlla bu baax te julli ci Seydina Mohamed, jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jaraw la kal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Yàlla mu yokk leeri Serigne Saliou Mbacke ya taas nu ci barkeem, yàggal fi Serigne Mountakha Mbacke ba mu àggale naalub Serigne Touba bi, te ànd koog mbokk yi ak dongo yi ak taalibe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi.
Amiin.
Noonu lañ koy ñaan Yàlla mu yàggal fi Serigne Amni Modou Mbend Fall ba mu àggale ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall yi te ànd koog Cheikh yëpp ci barkeem Njool Màkk. Di ñaan Yàlla mu yokk leeri Serigne Thierno Diouf Lambaye ya taas nu ci barkeem, te yàggal fi Cheikh Abdoulaye Diouf xalifaam bi ba mu àggale naal bi ci barke Cheikh Souhaïbou Mbacké.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Jëruñ wax nga dëgg, Serigne Thierno kenn la woon koo xam ne kennal naa ko, waaye mu ñennal ma ba duma ñee kenn.
Wallaahi masha Allah.
Te duma ñittiku, te fu mu dokke ñaar fexe na ba ma ñetteel leen. Mu doon koo xam ne wàccuwaayam da ca yéege nit, ndax fa muy wàcc day fekk Yàlla yéege ko, yéegal ko ba noppi muy yégle. Mu doon ab cër di cerno, Yàllaa ko yaral boppam, yor ko maam si Ahmadou Bamba ci kàttanug Sëñ Aliou Diouf Lambaye, mu dellu tudde ko cerno.
Cerno.
Ba ko cerno yar ku ne yaay gën a yor ko yoroo ni wi yor ko te cerno yaru la. Kon ci yarab cerno lañ nu yar, moo tax yarab àdduna du nu dal.
Masha Allah.
Duñ am yaraanga it, te fu ñu toll di dund ci teraanga ak teraas ak ku nuy teral.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Te xam naa ne it bis bu ñu tëralee cerno ñaan ba ñu teralaat nu.
Alhamdulillah, Yàlla na yàq.
Kon émission bi xam naa ne daal Bawal FM, Bawal Média, kenn du ko bañ te baj-baji wut ci kaw nit ñi.
Baol Média FM.
Bawal nag boo ko firee day indi Bàmba, ndax Sëñ Tuubaa daa jël Tuubaa santale ko Mbàkke, jël Mbàkke santale ko Bawal.
Est-ce que Mbàkke Bawol.
Muy Mbàkke Bawal di Tuubaa Mbàkke. Kon bu rajo bi feeñee ci Mbàkke tudd média, kenn du ko bañ ndax baj-baji wut, ndax Sëñ Bàmba mi miñ ko dàkkante la muy Bawal Média daa raw ci baa gën sunuy baay, tudd Bàmba, dëkk Bawal, lépp baawaan mu man ci bàmmeel teg ci.
Masha Allah.
Kon rajo la boo xam ne communication du indi benn convocation te occasion la ci askan wi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Barakallahu Cheikh Abdou Ndiaye. Xam naa ne Cheikh Abdou Ndiaye koo dégg xam ne macha allah poète la boo xam ne comme ni ma wax rek, lu ne ci moom sëñ Thierno ko ci def. Muy kiimaan go ku xam sëñ Thierno moom du la yéem, waaye ku xamul sëñ Thierno moom dana la jaaxal. Waaye sëñ Thierno moom ku ne xam ne dara tëbu ko, ndax lu mos a wax borom moom incha allah dana am. Kon sëñ Abdou, ñoo ngi lay ndokkeel di la Jox sa wàccuwaay, di am contentement nag ci dajeek yow ci jotaay bi, ndax xam nañ la bu baax ngay yëngu tam ci rajo bi nga xam ne suñu rajo la, muy UCAB FM. Nga xam ne bis bu set saa yu xëyee bala ñoo def dara dañ koy déglu ba mu jeex ñu door de moom émission Abdou Lahad Sall boobu duñ ko manqué benn yoon. Sa émission bi dañ koy déglu wax dëgg Yàlla. Di nuyu waa Bool, waa UCAB yëpp, suñu Cheikh Amar ak ñoom Pape Seer ak suñu Abdou Lahad Sall. Di leen nuyu baax, di leen ndokkee. Xam naa amoo jot sax, dama laa siif rek, waaye lii moom xam naa ne amoo jot. Waaye nag liggéeyal Yàlla moom damaa xam ne ku la ci woo nga wuy si, te lii moom liggéeyal sëñ bi rek lañ ci jublu ak Yàlla.
Bu wér.
Kon ginnaaw boo loolu jàllee, noo ngi nuyu itam Baye Sada Dieng mi nga xam ne mooy kilifa ak jiraay bi, di ko ñaanal moom tam suñu borom dolli ko fay yàggal te wéral ko. Di nuyu sëñ Modou Barek, Baye Bolle Mbaye Guédé ak mbooleem mag ñi déglu jotaay bi yëpp, ak Baye Cheikh Guédé Diall, ñu ngi leen di ziar.
Ndeysaan.
Xam naa si Abdou, kon fi ñuy tàmbalee waxtaan wi rek mooy jotaay bi dañ ko tudde jotaayu mag ñi.
Ak sa.
Wolof nag di wax ne mag mën naa bàyyi cim réew, waaye di wax ne gone bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag. Kon si yëpp ñu tàmbalee foofu ci mag mën naa bàyyi cim réew daal lañ bëgg nga tam ñu tàmbalee ci jotaay bi incha allahu taala. Loo ciy dénk ndaw ñi?
Alhamdulilah, mag du fi jóg, ndax la mu def ba doon mag ci màggal Yàlla ba Yàlla def ko mag ci ngoneem, mu liggéeyal Yàlla ba Yàlla feye ko ak mag gu dul jeex, ndax teraangaay mag gone xaj na ca bu yaroo. Mag mu sell te set awoon ci yoonu lislaam te taqaliwu ko te ak saraatal mustaqima, ku ñëw mu taqal la ko. La boo ko bëggee xam danga koy xool ci Sëriñ Muntaxa. Ku fi mag te Yàlla màggal ko taqowoon na ak yow ba nga taqal ko la nga yor, te mu yàgg taqoo Sëriñ Bàmba te bokk ci.
Waaw bu wér. Waaw.
Di doomi Sëriñ Basiiru, di sëtub asiiru. Kon ku assuré yoon wi la, ndax ku fi masa toog toggal na la, te toggoo na ak yow la tax nga toog, te bàyyi na la ci donkaasi gi te tonguwu la.
Macha Allah. Allahu akbar.
Kon bi mu tongee tey ci donkaasi gi, mën nañu jël mag mat naa ba ci réew loolu, mën nañ koo dàkkantele Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ndax daa bawut woon mag ña ba mag ñi bakkoog yëf yi.
Wallahi dëgg la, dëgg la. Yow est-ce que
Am réew nag boo déggee ñu ne mag mat naa ba cim réew, am réew ku reer ku réew du ko yor,
ku réew,
du fekke it ka koy yor, du fekke it fa ñu koy yore, ndax ku réew rawut te saa bu neexee Yàlla mu renvoyé ko.
ku réew.
Waaw, ku réew du xam leer yi, du fekke reer yi,
Ñu ci la musal.
duñu ko leeral te du leeru fa baax ngir la mu réew. Kon yaru mooy tax nga doon mag, ndax yaru cërëb Yàlla. Nit bu waxee balaa daaneel ci biiri waxam ngay xamee ko yaru la am déet.
Ak ku réew, wallahi dëgg la, dëgg la.
Alxuraan ay waxi Yàlla, doo ci dégg benn baatu réewande.
Déedéet, wallahi wallahi.
Waru ko woon a wax ak mag mu tol nii di wax lii, ak ni mu ko waxee nu mu ko àttane waxe.
Donc kenn du ko ci dégg.
Tëkkuwul te dëkkoo na ba noppi daa tere digle.
Ci
Yàlla tëkkuwul kenn, ñiy jàng Alxuraan ñoo ciy tëkku nit ñi, waaye Yàlla dane ku def lii ma defal la lii, ku bal yi ma defal la lii.
est-ce que
Ku mu digal nga def lu mu la dig dina ko def, ku mu tere nga ba mu teral la.
waaw waaw.
Te moom mi la tere moo la teral, waaye moo lay tëral. Kon kuñ ci teralati tere la, bàyyil ba la ñu la tëral. Gone yi nag dañoo xamut ndax dinañu doon mag, ndax ñàkk dégg ndigal rek, ak ñàkk déglu ndigal, ak ñàkk fekke fu ñuy diglee, ak gàntu ndigal. Ku ko def Yàlla gàddu la tura dara, te digalay wut ak yow dara, te digg ak àdduna dina la jam te kenn du ko sikki. Kon mag mat naa ba cim réew, ñëw na ba ca buur ya nga xam ne àdduna da leen a jaayoon ba ñu bañ ko mag mu ne ci dëkk bi tey digal gone yi. Ci xisa bi ma la ci mën a wax, ba buur boobu xëy na gone yi neexal leen di leen neexal ba moom leen. Xëy na nañu ma reyal mag ñi ci dëkk bi yépp, bu fi menn mag des. Gone yi topp mag ñi di leen rey ba am ca genn gone goo xam ne daa dégg sa kàddu gii muy sa émission bi, mag mat naa ba cim réew. Mu ne leen sama maam day daana toog ak sama baay, te léegi sama baay am na 100 at te sama maam génn àdduna.
Waaw.
Daana wax naa ma mat naa ba cim réew. Te xamuñu lu tax mu di ko wax. Teenu fa bàyyi mel ni mag ñu ne ko kon nañ fi bàyyi sa baay. Ñu rey ba ñëw na ko jeexal ñëpp jeex na, mu ne wëra li ñu wër na ko ñëpp jeex na. Fekk la mu jublu woon ci ñoom sant leen luñ mënut pour bëgg leen a rey ñoom itam. Mu ne leen léegi comme que mag ñëpp jeex na, damaa bëgg ngeen yéeg ci kaw asamaan si, diggante asamaan ak suuf, ngeen tabaxal ma fi mbaar mu may féexloo.
Dana yomb.
Gone ya jaaxle lool. Mu ne leen bu ngeen ko defut nag, ah ni ma def ni ngeen def mag ñi rek laa leen di def. Ñu woolu daj ñëw ca nguur sa nga xam ne moo waxoon ne nañ fi bàyyi sama baay. Ndax mat na maam léegi. Ñu ne ko ah nan dem ca sa baay. Comme que sa maam daana fe daa nga fekke sa maam di ko wax naa ko mag mat naa ba cim réew la taxul mu di ko wax. Xamaloon na ko. Bi mu ngi ñëwee ci moom laaj ko, mu ne leen lu buur wax, mu ne ñu ne ko buur de nee na ñu yéeg diggante asamaan ak suuf tabaxal ko fi mbaar mbaa ñu rey. Mu ne leen da ngeen bu ngeen delloo da ngeen ko naa yéegal nattal nu fi nuy tax kanu yi.
Waaw, moom mi tabaxlu.
Yow mi tabaxlu. Fi ngay def kenu yi ak fi nga bëgg mbaar mi toll fii, yéegal nga nattal nu ko. Bi gone yi ñëwee ne ko ñëw nanu, mu ne ana lu ngeen wax, mu ne ñu ne ko ñun de dañoo bëgg nga yéeg nattal nu fi mbaar mi ne ak fi nuy def kenu yi. Mu ne tekk ba yàgg mu ne leen am nag mag mu des ci dëkk bi.
Maa la ko wax dëgg.
Kon sa émission bi dañ ko war di déglu. Te buñ ko dégloo ba pare nag dañ ko dégg. Te buñ ko déggee ba pare nañ ko diggante. Mag mat naa ba cim réew. Maam Mor Jaara magi mag. Manees na ko cee wax, manees na cee wax maam Cheikh Anta. Manees na cee wax maam Thierno Birahim. Manees na cee wax Sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Waaw, te mag ñi.
Te ñooñu nag ay gone lañ woon ci Sëñ Tuubaa.
Ba mujj di mag.
Ba mujj di mag. Gone yooyee nag dañoo sàkk woon ñaanu mag ak ndigalal mag ak barkeem mag ak liggéeyal mag ak déggal mag ak di toog ci kippaar ak mag. Ndax saa boo faralee di toog ci kippaaru mag, kenn dootu la waar, kenn dootu la wor, te ñépp lay wormaal. Te gone gu ñu yàgg seen ci mag ñi jox la cëram mag ña. Kon mag naa mag mat naa ba cim réew daal yaatu na ba ci jigéen ñiy sëy ak ñiy jàng mikki ba ci rajo yi ak télévision yi.
Waaw. Dëgg la.
Ndax rajo boo fi waxtaanee mag mu liggéeyal Yàlla, rajo ba day daal di am ay fans ak i soppe ak i daayira sax.
Dëgg la.
Te nag mag mu baax ba Yàlla ba ko fa, danga cay sàkku li tax Yàlla ba ko fa ngir bu ëllëgee Yàlla bala fi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou. Xam naa de loolu rek dafa doy émission sëkk sëkk, loolu nga saral rek ci mag ñi de doy na sëkk sëkk émission. Ndax dafa mel ni li ñaan mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla.
Ndeysaan.
Mooy li ci nekk. Te léegi nag sëñ Abdou mel ni nag jamono yi léegi nag dafa mel ni léegi moom loolu dafa réer. Ndax mag day toog li ñaan gone day yéeg ca kaw du gis dara. Mag yéeg ca kaw gone, maanaam mag day toog ci suuf du seen lu sori, gone yéeg ca kaw te du gis dara. Moo xew ci suñu jamono ji. Te nag ma gis ne léegi gone yi léegi si Abdou mel ni nag loolu dafa mel daa fanqu léegi, ndax mag paa bi daa bari wax ak mère bi li bëgg kër mënu ko, kii damay tardel. Loolu daal seet naa ne as gone yi léegi gone ku ci tardel, ndax fi ne li ñaan ña doon digle jeexul, ña doon dégg a jeex moo ci ne.
Waaw.
Boo gisee jëye yi xew léegi nii yëpp ci gone yi, kenn ku ci nekk wax nañ la da nga tëgg sa noppi dégguma. Nangoo déglu.
Waaw, xam nga lu tax? Ñi ñuy déglu, ñi ñu déglu da leen fee jiitu.
Ñi ñu dégluwut.
Ñoom daanaka ay journal la ñuy déglu ak i réseaux sociaux.
Waaw.
Ak i journaliste.
Waaw, loolu moom ci la ñuy dox moom.
Da ngay weddi wàll yu gëm woyu.
Way yaay barke Rasulullah ak a wér. Weddi wala yu gëm looloo yaatu nag si yebdu looloo yaatu rek.
Tànqam lu wax ju rafet di déglu wax ju ñaaw.
Wallahi lazim, wallahi wallahi dëgg la.
Tuutal borom xel mu rafet, màggal borom xel mu ñaaw.
Maa la ko wax, looloo am de ak a wér.
Jàppale kuy tas yaakaar, xeeb ku du tas yaakaar.
Allahu akbar.
Jël jikkooy saay-saay jox ko gor su ñàkk, jël jikkooy gor jox ko saay-saay bu am alal.
Barke borom Tuubaa, dëgg la.
Topp nay bu bari wërsëg te bëgg ku ko jay. Di déglu borom barke bu dul wax dëgg.
Waaw, mu dal ko di ko jay rek.
Waaw, te journaliste aw tur la, métier la, du tur wu ñu la tuddee, métier la.
Du juddu de.
Bi sa baay di rey xarum tuddam, Dafa am kum la tudde woon ci doomi baayam wala sëriñam wala xaritam. Nga màgg jàng ba tur wa daje ci seen biir, ñu ne journaliste.
Journaliste.
Métier mu boole ay tur la. Waaye tur woo xam ne nii boo ko toppee doo juum, ndax journaliste mooy li nga gis ci journée bi rek na nga ko bind ci liste bi. Bu ëllëgee nga mën a taxaw ci piste bi.
Wér na de.
Taskatu xibaar du tur. Dañoo wax na nga tas ay xibaar, waaye bu tas xibaar buy indi bàkkaar, ndax Yàllaa ngi lay xaar.
Waaw, akbar, wér na.
Communicateur di communication occasion la ci xel mu rafet te làmmiñ ba bañ koo yàq, waaye convocation la ci kuy wax lu ñaaw te wóoru ko.
Maa la ko wax, ak wér, ak wér.
Kon gone yi dañoo war a kone.
Kone.
Booy kone nag dangay kone ku lay def ku ne, te Sëñ Bàmba mën a def gone yi ku ne, kon nañ ko kone te bàyyi connecté wu bi.
Ci.
Ndax dangay connecté wu ba kone ci ba kole ci àdduna, te àdduna dalay nax.
Wallaahi.
Te bindut, manut, jëfut, waxut. Day rey te du roy. Image la am te xamul naas, di joxe finance te muy fin.
Est-ce que macha Allah.
Àdduna duna loo fi def te Yàlla taxut danañ la duma. Àjjana ni la kon ni la ku ko jënde duna ay duma rek nga ciy jële. Àdduna lu mu la nangul dalay delloo lu gën a ñaaw te gën a yées. Bu nangoo sag ndaw ak mag la lay delloo. Bu nangoo mag gi ak màgget la lay delloo.
Mën na ko sax mag.
Bu nangoo màgget gi mënatul dara la lay delloo. Bu nangoo man-man bi man mënatul la lay delloo. Bu nangoo xam-xam bi xamatul la lay delloo. Bu nangoo taar bi am ñaawaay la lay delloo. Bu nangoo wér gi wéradi la lay delloo. Bu nangoo dund gi delloo la dee, ku dee mu bala.
Barke Borom Tuuba, dëgg la.
Àdduna du ànd ak ku dee, ko am doole te ñu koy jaay rek muy cëpp-cëppi.
Ànd. Allahu akbar.
Yor xaalis dafa ne moo yor àdduna, te bu xamoon xaalis tur wa ñamu bokkal dina moytu xaalis te dem ci boroom xaas.
Borom xaas.
Xaalis, iblis, police, justice.
Delloo ci yebdu xaalis.
Xaalis, iblis, police, justice.
Waaw, police. Ci.
Iblis moo jur xaalis, yare ko police, ñu ferele ko justice. Boo ci amut lu sustu rek faaw ñu Siise la.
Barke Borom Tuuba, billaahi, barke Sëñ Tuuba, ak wér.
Moom xaalis moomu nag
Yàq na lu bari, defar lu bari.
as gor la. De yàqu lu bari, ki ko yore yàq lu bari.
Ki ko yor.
Xaalis as gor la,
As góor la.
ñépp a ko bëgg.
Waaw waaw, ñëpp ko bëgg loolu de moom.
Ku mu gane si doo bëgg mu ñibbi, ku mu dëkkal doo bëgg mu tuxu, ku mu àndal ñu naw la. Moo la tabaxal jàkka ji ngay jullee, moo la tabaxal jumaa, moo la tabaxal kaaba ga, moo la takkal soxna, moo la ngénteloo sab taaw, moo la jëndalam tabaski.
Moom xaalis.
Moom xaalis boo
Waaye si Abdu moom daawul dëkk kenn.
ànd naa kas gor, ndax boo ci jëfee lu rafet du jeex.
Waaw. Waaw, bu xaalis ba jeexee jëf ja des fa.
Jëf ja des fa ñu koy nettali, te boo demee fekk ko fa yàgg.
Masha Allah, loolu kay. Aha, loolu nag looloo mës a dugg.
Kon xaalis du jeex. Xam nga dañoo jaawale ab tab ak koy yàq.
Ab tab ak ku yàq.
Léegi nag koy yàq lañu defe ne moo tabe.
Waaw waaw, ndax na muy joxe.
Jaawale am nay ak koy denc. Jaawale yàkkamti ak yéex, yàkkamti ak gaaw.
Yàq na.
Gaawale yéex ak teey, gaawale yaru ak yor, gaawale réew ak ñàkk a maandu.
Ci Yàlla.
Ab tab day faj soxlaas ku mu xamut, di dimbali ku ko bañ.
Waaw waaw, ab tab.
Tab gaa ko ko jox.
Waaw, moom xel xol ba joxaaje nekk moom joxe rek.
Waaw. Kiy yàq day yor million ci poos bi, nga wéet ak moom diis ko soxlaas 2000 te war danaa su junni nekk mu lay lay bëgg a yërëm ko.
Mu lànk. Waaw waaw, barke Sëñ Tuuba.
Bët set ñu woy ko Sorano wala Grand Théâtre mu maye 100 000 ya.
Mu may 500 000, barke Sëñ Tuuba, dëgg la.
Kooku tabewut, day yàq.
Day yàq. Ci.
Kiy denc alalam du dem ci lu dul farata.
Kii denc.
Ñu defe ne daa nay. Bis bu gàcce taxawee mu faj ko, ñu xam ne gàcce gi la doon dencal nayut. Am nay bëggul ku ko ñaan
Am nay.
te day reyes gor.
Ci.
Ki yéex day fekk ñu séddale, ki taaw ki tey lu ñu yàgg-yàgg mu jot ci yëfam, teeyee ko ko may.
Nga xam ne kon si Abdu nit mën naa tabe te du yor.
Waaw waaw, du yor.
Nit mën naa tabe ba noppi te du yor.
Moo tax dañ ne ñett ñi aw naqar la ñu nekke.
Ba attan.
Boroom barke bu ñuy weddi aw fenam,
Waaw, bu ñu weddi Aw fenam, waaw.
aw fenam. Ak tab bu yor wërsëg.
Waaw.
Ak nay bu ñuy ñaan. Am nay aw naqar rek, aw naqaram yëpp mooy nga ñaan ko. Nay bëggul ku ko ñaan.
Bien sûr, du danay baaxul.
Tab bi yor wërsëg toujours mu romb soxla su mu war a faj.
Te du ko mën a
Tabe yebal ko ca te du ko mën a faj, mu dëkkeew naqar.
Waaw, jaral na ko.
Borom barke bi nag bëggul ku weddi waxam.
Waaw waaw.
Te fu mu waxee borom dëgg mu weddi ko.
Macha Allah.
Kon ci biir mag ñu jataayu mag ñooñu ngay wax, gone yee ko moom.
Ñoo ko moom, wér na.
Ndax àddina wacc itam mag la di por itam gone, lu la réer boo ko gisut mi ngi ciy loxo. Lawoon ñawoon ña ko fekkewutoon duñu ci li fi ñi fi ñi ko fekkee koy nettali. Magu démb ya ñoo jur gone tey yi.
Dëgg la.
Te mag ña taxawoon ak Sëñ Bamba ba mu defar leen, mën nañoo taqamte ko Sëñ Muntaxaa ba mu taqal leen ko.
Ci ndokk danañ ko taxam ni ko rek.
Waaye gone yi ñoo dégluutut lu leen di jariñ, lu leen di lor la ñuy déglu.
Wallahi, barke Sëñ Tuuba, dëgg la.
La leen ko may nag moo leen koy xañ.
Ci Allahu akbar.
Takka tax ñu ñàkk ko dinañ ko fekki. Te àdduna fi la ñu koy ba.
Waaw waaw, fi lañ koy ba de.
Te Yàllaa ngi leen di xaar. Te bàyyi fi àdduna nag dem ci bàmmeel, amoon compte banque ba déwgaloo ci compte bàmmeel bi dara, di nga xam ne compte booba ñeneen ña nga cay kontaan di ko compter.
Waaw waaw, yow nga
Ci kaw comptoir. Yow ngay am histoire ci sa biir bàmmeel te comptoir ba du fa ñëw, compte ba du fa ñëw.
Du fa ñëw mukk.
Kon gone yi nañu seet xool ngoneeg maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ahmadou Bamba. Bi muy dem ci géej gi di dénk maam Cerno yoonu murit ak njaboot gi, booba maam Cerno 30 ans la am.
Waaw waaw, ndaw la.
30 ans ñi ko am ñëpp fi mu ne ñu ngi ci li yàllay tere.
Waaw waaw, na seen bopp.
Ne ci seen bopp ba fàtte seeni bopp. Maam Jaara mi meññ Sëriñ Tuubaa mi moom ñëpp, moom lépp, moom fépp, di lépp fépp lu ne fu ne ci Yàlla. Maam Jaara 32 ans la dund. Waa léegi nag kaay nag sama sëriñ, 32 ans jigéen dund ko. Jur boroom jamono.
Waaw waaw.
Xanaa ci 18 ans.
Ci
Déglu li ma lay analyser, li ma lay wax de.
Maa lay déglu.
Ci biir 32 yooyu mu jur ci borom jamono. Boo jur ci ku mokkal Alxuraan, jur ci ki dem ci géej gi delsi, jur ci sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, jur sëriñ rek magi maam Thierno Cheikh Anta, jur ci sëriñu sëriñ Aliou Diouf Lambaye, jur ci borom tey ak ëllëg, jur ci ki moom màggal gi, jur ci ki jaaxal tubaab bi ci 32 at. Kon moom ci 18 ans, 7 ans bi ko Sëriñ Tuubaay am la àgg ci Yàlla.
Waaw waaw, dëgg la de.
Léegi 7 ans jigéen ñi ko am yëpp ñëpp portable porté na leen ba xamuñu porté yu jëm ci Yàlla.
Portable.
Porté na leen ba xamuñu jëm ci porté yu jëm ci Yàlla.
Ci
Kon bu ñuy waxtaane mag ñi na ko gone yi déglu.
Am na solo de, seen njëriñ la de.
Waaye buñ ko dégloo ba pare nañ ko dégg.
Dégg ko.
Waaye buñ ko déggee ba pare nañ ci déggante. Waaye buñ ci déggantee nañ ko jëfe.
Jëfe ko, dëgg la, jëfe.
Ndax booy wax te doo jëf, say wax day niil. Boo dee jëf te di ko wax day nuroog damu.
Waaw waaw.
Waaye waa ju baax daal lu mu jëf Yàlla xam na ko.
Macha Allah, sëñ Abdou, jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, macha Allah. Kon xam naa sëñ Fallou, sëñ Ibrahima nga tegal ñu xasida boobu tuuti, xasida boobu tegal ñu foofu xasida tuuti, après xam naa ñu.
ابتذاله مع الذي قد حوى خير الطريقات. أسلمت نفسي لرب لا انتهى له مع الذي قربه كبرى محمات. أسلمت نفسي لرب جل عن ولد مع الذي مكروه سرعي
Baol Média FM 88.5.
Rajo bi nu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
وعاداتي. أسلمت نفسي لرب
Barakallahu, sëñ Abdou Ndiaye moom sëñ Thierno Diouf Lambaye di poète. Waaw, nga xam ne moom loolu moom nit mun na laa bañ a bañ ba génneel foofu moom, foofu moom te danañ jëj la tax ma wax ko, danaa ko leeral ca kanam. Moom sa digg ak sëñ Thierno moom kenn waxuma ko, kenn waxuma ko, maa ko xam te ba ma koy xam it fekkewu ko. Kon loolu moom am naa ci lu ma leer nañ te kooku sëñ du jaayil te itam li ma leer du jaay kenn.
Déedéet.
La mu lu mu wax daa nekk. Loolu moo tax nag ma xam ne yow moom li ma leer mooy moom am nga cër sëñ Thierno bu moo leer nañ moom, boo xam ne dama ko xamal sama bopp. Te it nag muy jëmm joo xam ne comme ni ma la ko waxoon keroog rek, sëñ Laay Juuf nee na képp ku ko bañ bul toog moom jotaay 5 minute, booy toog moom di ko bëgg ndax ca melokaan wa ak jëfin ba, barke sëñ Tuubaa. Ñun tam ñu sopp lool ngir jëmm jooju ndax dañoo xam ci moom lu bare bare bare. Yàlla na Yàlla yokki leeram, barke borom Tuubaa, te njabootam gi tam suñu borom teg def ñoom barke. Waaw, xam naa kon 88 628 19 05, bisimilah. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Abdoulaye Cissé.
Waaw, sëñ Mamour.
Maa ngi lay ziar bu baax, Cissé.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Cissé, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi siyaar te siyaar gan gu tedd googu.
Waaw, sëñ Abdou Ndiaye xanaa moom sëñ Thierno Diouf Lambaye.
Waaw, sëñ Abdou Ndiaye moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, wax ji jaar na yoon, ànd naa ki teggin.
Tubaarkalla. Wallahi, barke sëñ Tuubaa, matale na lool.
Waaw, moom yàgg nañ ko siiwar ba mu naa ba ñu doon tuut tànk ba tey ñu ngi koy diglu, waaye wax dëgg Yàlla ay waxam moom.
Lu mu la wax Lu mu la wax téere la.
wax ñuy jariñoo la. Waaw, lu mu wax firnde la, lu mu wax firnde la.
Lu mu la wax téere la, barke sëñ Tuubaa, dëgg la.
Waaw, Yàlla na ko suñu borom gën a dolli tawfeex baa gën ko may gudd fan ak wér.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Daa bàyyee ko ak xelam.
Amiin, barke borom Tuubaa, Cheikh Abdoulaye.
Waaw, ñuy ñaanal yooyu, ñu lay ñaanal baax.
Waaw.
Di ñaanal waa rajo bi ñëpp rek, suñ mujj moom ñëpp rek.
Noo ngi lay jaar sa rakk jooju.
Di wax rajo bi daal Yàlla na gën a kawe fu àgg fu kawe seen jot rek.
Amiin, barke borom Tuubaa, amiin Cissé.
Waaw, ndax émission bi moom am na solo lool. Xam nga jotaay mag ñi moom. Ah, dañ ko tuddee jotaay mag, waaye ndaw ñi ñëpp ci bokk, ku ne war na koy teew.
Ndaw ñee ko moom, ndaw ñee ko moom.
Waaw, ndax wax ju am solo rek lañ ci waxoo dëgg Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Abdoulaye.
Waaw, man de ba ma ko dalee teewlu ba léegi moom lu am solo rek laa ci
doo ko manqué benn yoon, doo ko manqué benn yoon.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax yow, di la ñaanal tawfeex bu baax.
Noo ngi lay jaale sa rakk jooju fi bàyyi ko, di ñaan suñu borom xaare ko àjjana.
Wa amiin, amiin.
Waaw, soxna Sey Cissé, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Cissé, jërëjëf. Kooku suñu doomi yaay la, maanaam ak jot bañ tàmbali jotaay bi ak léegi saa yu ne noo koy ànd. Kon xam naa ku bëgg a dugg rek mën ngaa dugg ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Nii nuyu mboolem ñu ci kër gi nag, Baye Sadda ak Baye Cheikh Gayri Diall ak ñëpp ñu ngi leen di ziar. Tey noo am gan ko mat gan nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, muy sëñ Abdou Ndiaye sëñ Thierno Diouf Lambaye moom sëñ Aliou Diouf. Sëñ Thierno moom amu ci moom sago ndax dama koo xam, damaa jotaayanteeg moom ba tey, wax dëgg Yàlla, macha Allah, xam ko bu baax a baax a baax, soppoon ko lool nag. Moom nag moom amut, defe naa amutum saarit moom ku ñëw rek da ngay defe ne yow la fonk moom, Yàlla noonu la ko Yàlla bindoon. Waaw moom, waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Baye Sadda.
Ak Cheikh.
Baye Sadda, maa ngi lay nuyu.
Waaw, damaa yor rajo waaye nag maa ngi leen di déglu.
Macha Allah.
Di doole nuyu gan googu nga xam ne moo nu gane si.
Waaw, sëñ Abdou Ndiaye.
Di ko wax na dal ak jàmm.
Macha Allah, mi ngi lay déglu bu baax.
Ñoo ngi nuyu kilifa yi nga xam ñoo seq rajo bi. Ak mboolem auditeurs yi.
Ndeysaan.
Ak mboolem ñi nga xam ñooy animateurs yi.
Ndeysaan, dëgg la Dieng, dëgg la.
Da nga wax lu wolof yàgg a wax ca Kajoor. Mag baax na ci dëkk.
Waaw, dëgg la de.
Baax na ci dëkk day moom la Kocc Barma waxoon.
Waaw.
Ah, léegi nag jigéen soppal te bul wóolu. Muy ñetti jubbu, muy ku ko wax.
Waaw.
Ku wax ñe sama ñetti jubbu yi, dinaa la neexal. Kocc buur ak jabari Kocc. Buur di neexal jabari Kocc ba di ko xaalis bu bari, wurus bu bari. Ne ko naa la ko jox.
Waaw.
Waxee ñeenti jubbam yi.
Waaw.
Ndax yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay déglu bu baax, Baye Sadda.
Neexal xaalis bu bari boo wax sama ñeenti jubbi sa jëkkër ji.
Waaw.
Di ko nax ba di ko andaari wurus. Yaa andaari xaalis.
Waaw.
Ca booba wurus amoon njariñ, xaalis amoon njëriñ lool ca booba. Ba mu ko defee léegi jabari Kocc wax ko. Wax ko buur.
Waaw.
Mu ne ko ban ak ban la? Mu ne ko ne jigéen soppal te bul wóolu. Mu ne ko benn. Mu ne ko doomi jiile du doom.
Waaw.
Mu ne ko ñaar. Mu ne ko buur du mbokk. Mu ne ñett ngoog de. Ba ko ñeenteel. Mu ne ku ma yónni ma yónni la.
Ku ma yónni ma yónni la.
Mu ñett.
Waaw.
Léegi nag buur yi da koy woolu rek, da koy woolu.
Waaw.
Bu mu ñëwee mu ne ko danga ne woon sama ñeenti jubbi ku ma ko wax, ku ma ko wax dinaa la rey. Mu ne ko waaw waaw. Kon de man nga maa rey. Mu ne ko, ngeen ko bisimilah.
Waaw.
Mu tëdd rendi doomu jiile ji nga xam ne dañoo Kocc daa bon bu bon sol ko.
Waaw.
Mu ne ko summi sama mbubb bala ma takk deret. Xalaatu géej gi waaye mi ngi xalaat mbubbam mi nga xam moom la baay bi yor.
Barke borom Tuubaa, moom moo lay xalaat moom.
Xam nga ni kon doom jiile du doom boobu ñëw na.
Ñëw na foofu, dëgg la.
Mu ne ko jigéen soppal te wudu wóolu. Lii nga def de xam nga li ko waral mooy bu fekkoonte ni jar naa wóolu kon du nii du am.
Dëgg la.
Kon ñett ngoog, ñaara ngoog. Mu ne ko nag buur du mbokk, mu ne bu fekkoon buur mbokk la. Li ma daj ci yow, li nga ma defal, li ma la defal. Kon doo leen da nga may rey. Mu ne ñett ngoog de.
Waaw.
Ba ko ñeenteel, mu ne ku ma yónni mu yónni la.
Ku ma yónni ma yónni loo jooju nag da ko yónni takkaloo ko fa ni ko boo demee ne diw maa ngi ñëw.
Waaw.
Mu ne ko léegi ba mu dee ba jub ko ni buur kat sama ndaw buur kat nee na dina fi ñëw. Mu noo ko kañ la fi ñëw? Mu nee na ah dinaa fi ñëw. Maa fa jógee bàyyi naa benn tànk ba ca kaw, benn ba nekk ca suuf. Xaw ma nag bu ci fekk ci morom ja.
Waaw.
Loolu kon waxi maga ngoog dina guddee àll waaye dina fanaan. Maa ngi leen nuyu di leen doole ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf. Damaa dégg tuuti ak yéen.
Macha Allah. Jërëjëf Baye Sadda.
Jaajëf.
Jërëjëf Baye Sadda, kooku mooy magum kër gi ndeysaan, yal na ko Yàlla doole yàggal te bàyyi ko xelam.
Amin amin
Baye Sadda, bég nañ lool ci sara yooyu ak leeral yi.
amin amin.
Di la wax ne si Abdou Ndiaye mi lay déglu bu baax, di la nuyu moom itam, moom di waaju baax moom itam, macha Allah. Baye Sadda ngi noonu bon, kon dégg ngeen ko noonu rek. Kon jataay bi ku ci bëgg a jaare mën ngaa dugg ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 ci seen émission bii di jataay mag ñi.
Ndeysaan.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye moom madame.
Waaw, ku baax sëñ Baye Cheikh Gueye.
Waaw, Rijaal bëgg Fall. Ñoo ko bokk bëgg.
Bëgg Fàllu, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax Baye Cheikh.
Sëñ Abdou Ndiaye moom de wax dëgg Yàlla. Dégg nañ ci moom lool de.
Macha Allah, waaw, mi ngi lay déglu bu baax de.
Waaw.
Sëñ Abdou.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm.
Ba àjjana ba Rijaal.
Baye Cheikh Gueye Rijaal.
Aajo yi fajal mbir mu jóg. Kullu fan.
Amin amin.
Amiin barke Borom Tuubaa.
89 day maa nga xool tableau feeraay. Booba de laa la jëkk ràññ. Waaye ba fii na ne kàddu gu ma dégg nga yëkkati ko muy yàq société bi mosuma koo dégg, mosuma koo
Du am, du am, du mos a am mukk.
dégg. Mooy kàddu goo yëkkati ñu topp ko muy neen. Njariñ lay doon.
Wallahi dëgg la.
Mu bokk ci loolu dar naa ko roy ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na Yàlla doole jàmmal.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Doole jàmmal kuy déglu say wax. Te bëgg caa jariñu ku ko bëggut a jariñoo tam Yàlla na ko Yàlla wëlbati ba mu jariñ ca.
Bam cariñ ci, amiin barke Borom Tuubaa.
Ndax loolu rek am solo.
Dëgg la.
Waar wi daa yaatu.
Wallahi Baye Cheikh, dëgg la.
Te itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu maasee ñun ci wàllu denc ci soxna dem ci diggante ay julleeki ay robat yooyu yëpp dañuy wan nan ca war a doxale. Te itam askan wu ne boo bëggee wax ak ñoom da ngay maasee ak ñoom. Waaye boo leen sikkalee la ñu nekk te wane doon lenn lu leen gënal la ñu nekk du am solo. Boo leen bëggee woon lu leen gënal la nekk nag da ngay nekk la ñu nekk te bañ caa nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam naa dégg nga ma.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, da ngay ne fa ca ñu nekk, da nga fay ne waaye doo ca nekk.
Est-ce que
Kon loola mooy waral ñu bàyyi la xel ba boo waxee ñu war a déglu say wax. Bu ëllëgee ñu jéem koo jéem, buñ ko jéemee mën naa am duñu ko tële.
Dëgg la.
Rafetlu nañ jotaay bi lool.
Macha Allah Baye Cheikh.
Yal na Yàlla dolli xéewal ak wér gi.
Amiin barke Borom Tuubaa, amiin Baye Cheikh.
Yal na nu jàmm ndar képp àdduna ak alaaxira.
Amiin, amiin Baye Cheikh.
Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu.
Jërëjëf.
Noo ko boo ko bëgg looy def boppam.
Jërëjëf Baye Cheikh Gueye. Macha Allah, jërëjëf Baye Cheikh, moom fii la nekk ci jaraay bi, fii am fi émission bu muy def par samedi ak dimanche.
Tere
Doon waaju baax moom tam, ku bëgg lu baax.
waaw.
Cheikh Gueye Ridial moom war nga koo déglu.
Waaw, déglu naa ko de, mu koy déglu.
Waaw, Baye Cheikh Gueye Ridial moom tam ndeysaan noonu la mel den.
Xam nga ma sëriñ, rajo bi li mu dajale, ñi war a wax nañ leen bàyyi ñu wax te bàyyi ñiy waxantu ak a waxtu.
Ñuy waxantoo ko waxtu.
Waaw.
Parce que
Gis nga saa boo dee wax ngir bëgg loo mus, askan wi duñu mucc.
Aka yaatu léegi.
Wax xajul ci kenn, waxi Yàlla. Gis nga Yàlla xajul ci kenn. Yàlla xoolal li mu séddale.
Waaw, moom day.
La ko dale ci xut bu samaa yi, xut bu lawliyaa yi, arifina billahi, nujubaaw yi, xawsu yeeg labdaal yi, kànfoor yeeg yónnent yeeg wàlli yeeg buur yi ak nit ñeeg boroom xel yeeg ñiy science, te dara jógagut fa moom.
Ci
Li ne fi nit ñi rek te mu nekkal ko ci ñoom te bëgg ñu nekk ca, loolaa jógu fi moom. Waaye la tax mu doon Yàlla jógul fi moom, te kenn du ko xam te du bis penc.
Parce que
Noonu la doxalee digganteem ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn du ko xam te du bis penc.
wallahi dëgg la, dëgg la.
Xam nga Yàlla dane loo ma ñaan ma may la ko. Yàlla boobu daa bëgg ku koy ñaan, te da booy ñaan na nga ñaan li nga bëgg.
Waaw, waaw.
Sëñ Tuubaa nag ba mu àggee day ñu ñaan Yàlla la ñaan boppam. Moo tax kenn mënu koo génne ci Yàlla.
Léppam Yàlla.
Ñaanul alal, ñaanul wërsëg, Ñaanut kër, ñaanuti banque, ñaanut dana Yàlla may ma sa bopp. Te Yàlla du wax muy dañ, te lu ma wax def ko.
Ci.
Yàlla xam ne ne it bu ko joxoon, bu ko joxee boppam ba lu mu bëgg mu defal ko ko, bu Yàlla xamoon ne day bëgg luy yàq du ko jox.
Bu Yàlla xamoon day bëgg lu yàq.
Ndax Yàlla daraam du yàqu te lépp mu ngi yokku, waaye mën na cee yàqoo.
Waaw, ak wér. Waaw, ko daa mel dëgg na. Waaw, kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku bëgg a jaar jokk jotaay bi nga jaar foofu incha allah. Ñu ànd ak sëñ Abdou Ndiaye jotaay bi moom sëñ Thierno Diouf Lambaye.
Ak sa.
Sëñ Abdou, waaw, bisimilah.
Kon ñoom mag ñoo ñu dugg muy Baye Sàdd moomu ak Rijaal.
Waaw, Baye Cheikh Dieng Diall.
Baye Cheikh Gueye Rijaal.
Waaw.
Bu fekkee ne gone yi ñoom bëgg nañoo doon kuy jariñu ëllëg te duñ torox, nañu déglu mag ñi Yàlla teral te ñu déglu woon Yàlla te jëfee Yàlla.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Si maa ngi seer ba.
Waaw, ku baax kooku?
Yàlla Yàlla guddal fan yi wala cër barke Sëñ Tuubaa.
Kooku kan la?
Émission am na solo.
Dafa mel dafa dagg. Waaw, xam naa mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 rek, 88 628 19 05. Ñu ànd ak tey sëñ Abdou Ndiaye fii ci rajo Baol Média FM 88.5 ci xàll yu jëm Touba ci tableau caabi. Waaw, xam naa sëñ Abdou. Xam naa li ñuy sof foofu moom, maanaam ginnaaw bu ñu duggee ci mag mën naa bàyyi cim réew. Ñu ñëw ci gone bu loxoom setee moo mën a bokk ak mag. Boot boobu laa bëgg nga saral ñu ko, ndax dafa mel ni daal léegi loxo bu set moom dafa të gone yi.
Waaw, ndax dañ ko yëbut ci raxasu mu sell.
Waaw, loolu laa bëgg nag ñu war ñu wax ci wàllu
Gis nga raxasu mag mu liggéeyal Yàlla ba ñu duyal ko ndabam, lu mu ca tàng cim raxasu, gone gu ca yeb sa loxo, sa loxo set, te bu sa loxo setee nga dugal ko ci ndab lu sell te loo ca lekk mu rees.
Maa la ko wax.
Gis nga waxuñu am raxasu rek de dem raxasu yëpp, waxuñu it ñam wuñ toggee ca waañ wa ñëw teg ko. Ndab li ñu wax mooy ndabal Yàlla.
Ndabal Yàlla.
Waaw, ndabal Yàlla nag mooy nit ku liggéeyal Yàlla, ku mel ni Serigne Touba, ku mu defar ku ne, gone gu ko déglu ba déggal ko ba jotuk ñaanam akuk payam, sa loxo set na, mën ngaa bokk ca jotaayu mag ñi, te jotaayu mag ñi mooy ndabal Yàlla.
Mooy ndabal Yàlla. Moom dafa mel ne nag léegi nag ñoom sëñ bi jotaay mag ñoom da leen di déranger, ñoom moom a jaaxal te ne gone yi.
Moo tax nag déranger boobu mu leen di déranger nag moo tax ñu bari paan.
Waaw, paan nañ de wallaay.
Te duñ jot indépendance, te duñ am ku leen dépendre, te fañ déparé baaxut, kon duñ am élévation.
Ah, loolu de dana yéeme.
Lii war a xam nga maa ngi la koy junj ci biir wax ji, dama ne nañ déglu ñuy wax njariñ.
Ñi di ñuy wax njëriñ, waaw.
Ku matut la nga doon, noonu ñu mag li ñu doon lañu.
Waaw.
Te ku ne am na loo doon. Am na ku nekk loo doon. Am na ku nekk loo bëgg a doon. Am na ku nekk loo bëgg nu doon ko.
Dëgg la.
Yooyu yëpp nag daa daje ci Yàlla.
Daa daje ci Yàlla.
Gis nga Yàlla mi ñuy bañ a déglu, dinañ ko déglu de.
Maa la ko wax.
Par force.
Maa la ko wax.
Danañ ko déglu de, ndax ku ko ci déglu wutit sa jataay bu mujj ak Yàlla dinga ko déglu. Te gis nga àdduna.
قد أردت دارا من بعدي وتداري بالمكدات ولا ترن فإلا أدخلت درارا في وتنمر حتما بالمعونات فعدت عنها إلى ما الله يدخلني به جنانا ووافرا وفيات.
Waaw, xam naa bisimilah, noo ngi jégalu ci dog-dog boobu, xam naa ci mbiru machine a mel noonu rek. Noo ngi ziare bu baax, di jégalu bu baax a baax a baax. Comme ni ñu ko waxee rek, ni ngi ànd ak suñu gan di suñu mbokkum taalibe, di suñu mag, muy Cheikh Abdou Ndiaye moom sëñ Thierno Diouf Lambaye. Man foofu rek lay fa laa koy kii moom, ndax comme noonu ko Ablaye Baye Peex di waxee rek, diwum diw moo dégg daal lam diw la ko diw, te xam nañ ne moom suñ kii moom Kenn la woon Sëñ Ceer, Sëñ Ceer kenn la woon ci moom, loolu moom xam nañ ko. Muy nit koo xam ne ku ko déglu ku ne benn baat bu mu la wax rek mën nga caa jëriñu. Benn baat boo xam ne Sëñ Abdou Ndiaye wax na la ko rek mën nga caa jëriñu. Kon Sëñ Abdou, foofu ñu ñëwoon léegi rek, maam ci mbirum gone yooyu rek, maam rek ba tey rek.
Waaw, ci laa nekkoon.
Waaw.
Xam nga gone yi suñ dañ leen a dimbali côté bu ne. Sëñ Saaliw dafa taxaw fii bàyyi fi bank ñi. Ne jox leen ma gone yi.
Waaw, ma def ci ñoom la noon ci mag ñi, la ma defoon ci mag ñi.
Waaw, kon gone yi kan lañu waroon a defi nawle? Kan lañu war a roy?
Waaw.
Maam Cheikh Amadou Diaw Paxa, Sëñ Masamba Diop Sam, Sëñ Daaru Asan Njaay, maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Yàlla Juuf Lambaay, Sëñ Babacar Njaay Cergaan, ku ci nekk ca gox ba nga dëkk, mag moom nga waroon a roy bi la Sëriñ Saaliw boolee ca mag ña te ngay gone. Ndax xam ne ne li mu bëgg ñoom mënuñu koo defal seen bopp.
Déedéet, mënuñu ko de.
Mu ne jox leen ma ndaw ñi, gone yi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña. Ne doonte yowewuñu ko sax ñu barkeeloo ko. Xool ab barkeelu, ab barkeelu.
Waaw, barkeeloo ko. Waaw, loolu wax de, donte ko yowuñ ko, wallaay noonu la ko waxee woon de.
Ka ko waxoon waxu ko woon ngir neexal gone yi, waxu ko woon pour campagne leen.
Déedéet.
Pour nekk xalifa général.
Déedéet, mukk.
Waxu ko woon pour campagne leen pour ñu indil ko àddiya.
Déedéet.
Booba ay milliards nga ko wër. Waaye mu yërëm gone yi, am ci ñoom yërmande, am lu mu leen bëggal. Mais lu tax ñu lànk?
Allahu.
Ba lànk fi nga xam ne bu fa ñu lang garage ba mu leen di wàcce, kër amu fa, te lu leen yóbbu amu fa.
Est-ce que
Kon nañu xam ne àdduna lu fi waay nekke te selloo setoo, xamoo la la war, te delloowoo Yàlla njukkal mi la bind, royoo si Ahmadou Bamba mi tax nga mucc, toppoo maam Cheikh Ibra Fall mi tax nga gindiku, xamoo li sëñ Yàlla Juuf Làmbaay liggéeyoon ca péncum Bawal, xamoo li sëñ Masamba Jóob Saam liggéeyaloon, xamoo Seex Anta li mu nekk woon Daaru Salaam, xamoo li maam Cerno def Daaru Muxti, sëñ Masamba Mbàkke xamoo li mu def ci péncum Tuubaa. Nga topp àdduna mi nga xam ne dalay wor te di la nax, di la jariñoo te du la jariñ. War ngaa seetaat sa bopp ba xam ne fi nga jublu du fu jub. Te gis nga boo jubut te dëgg te dégluwoo, boo duggee ci bàmmeel Yàlla dina la jubbanti ba nga jub, mu won la dëgg. Te fa ñu lay wone dëgg nag day fekk dëgg paase fii ci àdduna, te ku amut dëgg foofa doo dem fa dëgg ne.
Déedéet, wallaay doog fa am, barke borom Tuubaa. Cey àdduna. Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye. Xam naa jotaay bi tey ji moom wax dëgg Yàlla li ñaan jugal jam na ngonkum gan moom, waaye macha Allah tey jotaay bi am na gan goo xam ne bu war gan la wax dëgg Yàlla. Nuy ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp, te lépp lu ñu fi wax te muy njëriñ te yaakaar nañ ko, ndax li wér mooy moom macha allahu taala li nga nekk xam nañ ko moom. Yow moom xam nañ ci li nga nekk bu baax. Ñu lay ñaanal suñu borom guddal fan yi te bàyyi la ak sam xel, te jëmm jooju tedd joojee lam la bàyyee woon ci barke mu faaw muy gën a yokk te mooy am nag. Xam naa li ma leer mooy sa tey ju ne mooy dàq sa démb moom, loolu moom werante wu ko moom. Waaw, loolu moom leer na ma nañ moom sa tey ju ne mooy dàq sa démb. Noo ngi ciy bég bu baax a baax a baax jotaay bi. Xam naa ñu ngi sax, waaye xam naa léegi jotaay bi kii, waaye fi ma tey fi ma bëggoon ñu dugg ci daal mooy ndax gone yi man dama ci amum tiit, ndax tiit mi ma ci gis mooy nit fekkente ni bi ne dem na ba mënoo ko wax lu mu dégg, mënoo ko digal lu mu def, mënoo ko tere lu mu bàyyi, te Sëñ Tuubaa ne koo mënta digal mu def mënoo koo jëriñ.
Waa léegi bul ci amum tiit de. Lu waay def boppam.
Waaw, waaye xam nga sëñ bi loolu li tax mu am cim tiit, dañoo wax ne tere mu te baal moo gis, ñu ne koo xam ne lu mu gis woon la ko. Sëñ bi bu fekkoon ne dañuy dugg ci mbir.
Non, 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 la mu lay won bu dut la taxoon nga tere ko doo ko gis, te loola it du la gis. Ku sa jaan wàcc jaan màttatu la.
Dëgg la, loolu dem na, ku sa jaan wàcc jaan matatu la.
Déedéet. Xam nga li bonoon waroon nga ma koo tere.
Waaw.
Bu boobaa yey na la.
Waaw, waaye léegi sëñ Abdou, li ma dëgguma la, waaye li tax li ma jaaxal, dañuy dugg ci mbir nga naan leen du foofu, du foofu, ñu xëy ba dugg ci giraawal te doo ci yow doo mën a seetaan. Xam nga loolu lay problème bi.
De man de man de man de man de man de mën naa ko man. Man Ku Ku ma yilifut mën na maa seetaan la lay lor.
Waaw. Ah, man de loolu ma jaaxal.
Waaw, te gis nga Sëñ Muntaxa mii, lii mu nuy woo ci tawféexi Yàlla ji ak bëgg Sëñ Tuubaa gi te déggal ko te dund ko. Ñu defe ne moom yëfi boppam la.
Waaw.
Lu Yàlla tere woon la mu di ko fàttali.
Waaw.
Waaye dafa am fu mu ci toll yónnent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu xamee ne mënta def ñëppi jullit, la ànd ak saabaam dem Madina.
Est-ce que yonent bi.
Sëñ Tuubaa bi mu xamee ne mënuta fexe ba ñëpp jub tey tuddooy murit, la dëkkoo nag ay seexam ak taalibe yi ko déggal ak i doomam.
Dëgg la.
Wax ak ñoom itam, am na ñooñ dinaa leen yëlbu, am ñooñ dinaa leen sëlbu, am ñooñ dinaa leen yóbbu.
Ci sëlbu ak yël boobu yóbbu.
Waa léegi nag Yàlla mi boom jaam ñi, ba muy wax wala xadd karam naa bandi haadama, dafa bëggoon ñëpp gëm ko, ndax bu ko ñëpp gëmee kenn dootul bon, ndax Yàlla amul lu bon, diglewul lu bon, bindul lu bon, du ko fay, waaye ku ko jëf mu tegal la ko fa.
Waaw. Waaw. Maa la ko wax de.
Yàlla mooma dañ ko weddi ba tabaxi Yàlla ci wetam.
Waaw, di ko dëndale moom. Gëm déet maam ka dañ koo gëm sax.
Waa léegi nag ñun suñu jaan day wàcc ci waxoon naa ko, xam nga waroon nga ma koo wax. Ak lu tax waxoo ma ko, kooku yey na la.
Dëgg la. Kon moo tax ñu naan magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko.
Ba xam nga loo xam te waxoo ko, bañoon koo xam.
Bañ ko, dëgg la, wér na, dëgg naa li ko wax.
Waaye Sëñ Tuubaa moom lu Yàlla tere rek la tere.
Wallaahi wallaahi.
Terewut lu Yàlla digle.
Déedéet.
Diglewut lu Yàlla tere.
Wallaahi, barke Sëñ Tuubaa ak wér loolu.
Te li mu nu tere moo nuy jariñ, moo nuy moo bu nu ko bàyyee moo nuy jariñ, te lim nu digal bu nu ko defee moo nuy jariñ, te li nu àdduna yi digal, gis ngay àdduna ku mu digal nga def ba nangul ko, mu def la jaam ak mbaam. Yàlla ku mu digal nga def te nangul ko, mu def la buur ak ab séex.
Ci ndigal.
Buur kenn du weddi waxam te séex fu mu dem ñu teral ko.
Waaw.
Mbaam du sëf la muy jariñoo, ab jaam xamut lis gor def.
Allahu akbar. Mbaam du sëf la muy jëriñoo, ab jaam.
Waaw, mbaam.
Waaw.
Lu muy sëf du ko jariñoo.
Du ko jëriñoo, waaw, te ay yat te sëb day ànd ak yat kay.
Waaw, ab jaam it xamut lus gor def.
Allahu akbar, dëgg la.
Mbaam lu mu sëf du ko jariñoo.
Nga xam ne daal kon jukkoy jaam moom boo ko seetoo moom melokaanu mbaam.
Àdduna nag noonu la lay def, da lay def mbaam ak ab jaam, ngay sëf di indi muy jariñoo.
Ci.
Gor yi di liggéey nga di leen weddi, doon ab jaam te doo jaamu Yàlla.
Loolu
Jaamu Yàlla ak ab jaam bokkut. Ab jaam xamut lu gor def, xamut lu ko gor defal. Jaamu Yàlla nag day jaamu Yàlla ba Yàlla def ko buur ak ab séex.
Allahu akbar. Ah, kon de xanaa kon Cheikh Abdou Cheikh Abdou, kon xanaa ku jaamul Yàlla kon xanaa perte de dikk.
Mais Sëñ Tuubaa buur la ci président yi.
Waaw.
Di séex ci taalibe yi.
Buur la ci président yi, di seex ci taalibe yi.
Wallaay.
Waaw.
Waaw.
Allahu akbar. Jërëjëf Sëñ Abdou. Waaw, xam nañ kon nañ la bàyyi nga taxawal waxtu bi ñu waaw.
Ngeen teg.
Waaw, kon Sëñ Abdou, waaw, Sëñ Abdou Ndiaye moom xam naa bon nan ko bàyyi mu taxawal waxtu bi moom, bu noppee ñu continuer. Kon waaw, yéen a ngi déglu bon seen rajo Baol Média FM, ñu ànd ci ak Sëñ Abdou Ndiaye muy poète car macha Allah, di nit ku baax koo xamante ni bii ne ku ne xam ne li ci moom, te yaakaar naa li mu fi jot a wax macha Allah ñëpp dégg nañ ko, ñu koy ñaanal suñu borom yokk ko barke Xaadim Mustafa. Tey jii am nañ mbégte lool nag, xam naa kon ñi àndal ñi ci biti rek, ku bëgg a dugg ci jotaay mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Di nuyu mboolem waa kër gi nag, di nuyu Oustaz Mbaye Ndiaye ak mboolem waa jotaay bi ñëpp, ñu leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di am mbégte ci jotaay bi. Xam naa tey jii moom am nañ kan moom koo xam ne car macha Allah moom Sëñ Abdou Ndiaye moom tey moom ku ne dégg na ko moom fi mu dikkee moom, ba tax na noo ngi koy ñaan di ko ndokkeel baax a baax a baax. Ah, loolu mu wax ci ndaw ñi nag moom ci laay insister rek, muy maanaam ndaw daal dañoo wax ne bopp bu nar a am barke, nopp yu dégg ndigal da cay sax. Waaw, bopp bu fekkee ne Yàlla ca nar a def barke da cay saxal nopp yu dégg ndigal. Waaye koo xamante ni bii ne maanaam lu ñu la wax nga lànk, lu ñu la digal nga teg ci wet ga leneen, kooku moom xal seet ngaa dugg ci mboy gi moom, tey dugg ci mboy gi nag warut. Kon bàyyi fi xàll wi jaar ci ñal wi moo fi nar a am, te looloo am ci gone léegi yi, te yéenewuñ ko kenn. Nuy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Waaye lu am solo la ci gone yi léegi yi, maanaam kenn ku ci ne bàyyi xel ci waxi mag. Weddi waxi mag nag neeñ kenn du ko def jële ci ndam, ndax waxi mag moom day guddee àll rek waaye du jafanaan. Waaye paa bi daa bari wax, mère bi li mu bëgg kenn mënu ko, damay tardel, wallahi asim du ko koy def ko ne maam yërëm naa la.
Te day wallaahi lasim képp koo xamante ni gone yi, li may faral di wax gone yi, koo ci xam ne say waajur a ngi dund, moo xam wu góor la, moo xam wu jigéen la, moo xam ñoom ñaar ñëpp fi nekk, moo xam kenn kaa fa nekk, wallaahi jarul ngay takkub téere, jarul ngay naan saafara, barke Sëñ Tuubaa, jarul ngay sangoo galaaj. Waaw, fexeel am ngërëmam te xam ne boo amee ngërëmam de, wallaahi bu gaynde sëggoon boo jàppee ca nopp bay du la def dara, barke Sëñ Tuubaa. Képp ku am ngërëmul waajur, wallaahi lasim doy la gàllaaj, barke Sëñ Bamba. Danga ko dul xam nag instant yi nga xamee ne ci nga am waajur, danga ko dul xam, da ngay dem ba ñàkk ko doo ko xam. Waaye ku ci am waajur day fexee dab bànnee xam lu mu bëgg, lu mu tàng tàng tàng, lu mu wex wex nga ànd ak moom te maanaam noonee mu mel, fas yéene dem ngërëmam. Boo ko noppee gis da nga falu te kenn du la fal. Loolu Oustaz Aliou Sall wax na ko. Oustaz Aliou Sall mi nekk Sud FM nee na boo amee waajur, nee na fal ko buur ba noppi koo gis, nee da nga falu te kenn du la folli. Waaye boo amee waajur def ko baadoola ba noppi koo gis, da nga folli ko te kenn du la fal. Loolu moom lu wér a wér la, barke Sëñ Tuubaa, lu wér a wér a ngi noonu, muy kàddu goo xamante ne gone yëpp war nañ ko bàyyi xel, déglu waxi mag ñi te di ko jëfe. Waaye koo ci wax sa baay wax nga lank, lu sa ndey wax nga teg ca baat, fas yéene doon sa magum bopp, defe ne yow te xamoo dara, maanaam doonoo dara, li ñaan génne koo ci xott nen, mën ngaa doxo doxo dox ba dugg ci giraawaal yi koo xamante ne bu ñu la fa génne doo fa génne. Te loolu lu wér a wér la. Prison bii de boo fa demee tey da nga fekk ndaw ñoo xam ne nii wallaahi la leen fa yóbbu ñàkk a dégg ndigal rek la. Waaye wax nañ ña war a wax, wax nañ ba sonn, ñu xëy xëy dugg ci giraawaal yi goo xam ne ni indil seeni waajur coono yoo xam ne kenn xamul fu mu yem. Te loolu nag wal iyaasu billaah, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ndax dañoo wax ne doom ñett rek la, muy doom ji tiital baayam ak ji tiitaroo baayam ak ji baayam di tiitaroo. Waaw, jooy ji doom ji tiital baayam ak doom ji tiitaroo baayam ak doom ji baayam di tiitaroo. Ji baayam di tiitaroo nag moo baax, ndax ji baayam di tiitaroo moom mooy day noppal baayam, di daw ci ay bànneexam, lu baayam bëgg mu ne ca. Kookee day mën naa wat ji mu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, ku ko dàq doo ko jot. Waaw, ki nga xam ni moom fas naa yéene maanaam lu baayam bëgg mu ne ca, kooku moom na nga xam ne moom raw na, raw nay moroomam te kenn du ko jot. Donte kon baayam daa am fukki doom ak nangam, mbaa fukki doom mbaa juróom, lu mën a doon, moom moomee nga xam ne moo ca def noonu baayam du yem ak, du ci yem ak kenn. Ndax sëñ Fallu Mbakke dégg naa mas naa am ku ñëw ci moom di ko wax ne ko: Mbakke, damaa bëggoon bayre, maa nga defal ma bayre. Waa bayre amut, bayre rek, barke moom bayre, bayre rek. Maanaam ne ko bu sa bàyyi kontaanee rek, maanaam rek nga am li nga bëgg. Moom bayre nee na mooy bayre, te muy wax bu leer nañ ñëpp boo xamante ni amul ma dem te ñëw. Waaw, toppatoo sa waajur ba noppi jële ci tardement du am mukk ci àdduna. Ku la raw ci waajur de, wallahi asim raw na la faw te doo ko dab. Maa la wax loolu, doo ko dab àdduna, doo ko dab àllaaxira. Kon gone yi nañ fas yéene fonk waajur yi, loo am jox leen, loo xam wax leen, lu ñu la digal nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko, te xam ne sa njariñal bopp rek la. Waaye kat paa bi li mu bëgg kenn mënu ko, mère bi damay tardeel, kooku ci moytu da nga am problème. Te loolu de moo bari léegi lool, moo ne sama kër, moo ne ci kër yépp moo fa ne. Genn gone goo ci xam ne mën nga ko wax lu dugg ci boppam bii amut. Loolu nag moom kon loolu wala fi naan ñi daan li ñaan mag ñi naan ñi doon digle jeexu, ñi doon dégg a jeex moo ci ne mag ñi fi newoon doon wax ba tey ñu ngi fi, waaye gone yi daan dégg ñoo fi newutut. Ndax man dama daan gis gone daan ne ci tool baya bay ba nawet jot, ndeysaan, ba noor nawet bi jeex, lam ca amee du xam yaa ngi moom a ci yem, du xam fu mu ko fu ko fu neexoo jërëm dugal ko fa. Mbaa mu yor gétt ci kër gi, ay xar mbaa ginaar mbaa yooyu, day xëy xëy way juróom jël ko def nu ko neex. Te léegi tey boo ko defoon tey ji am ci problème. Waaw, fi ne li jëf jëf ji fekk sa alal doom nga jël ko nga def ko noo neex, boo ko defee da nga ci dégg loo xamante ni yow du doo ko def mukk ci àdduna. Te nag la nga am ak la nga ñàkk, la nga yor lépp sa bàyyi ko moom. Waaw, fi ne loolu xamuñ ko. Genn gone goo xamante ni bii ne maanaam fi ne yor nga alal, fi ne la nga yor sa bàyyi ko moom, waaye fi ne xamuñ loolu. Waaw, xamuñ loolu. Te bu njëkk da nga daan yor am xar ci kër gi, sa bàyyi xëy ne ko tépp jaay, mbaa mu reyal ko nit, mbaa mu jël ginaar jël jàpp yot suñ ba, mbaa mu te doo ceg sax baat. Léegi nag yow nga yor ay ma fas yéene nag ne da ngaa bëgg am teraanga, di liggéey, loo am denc, di komb kombal di yàq. Loolu du noonu de, du noonu de. Ku ci am dara, gone ku ciy jàng métier, nekk ak sa wayjur, boo wàccee ñu jox la 100 francs, boo ñëwee jëlal fukk yi jox sa baay mbaa 15 yi, barke borom ta doo ko rëcc mukk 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 ci àdduna. Waaye nag léegi fas yéene yow doon sa manam bopp, maanaam lu sa baay wax nga lànk, lu sa ndey wax nga teg ca baat, te ne damaa bëgg barke. Ah, Yàlla mën na ko waaye soobu ko de. Loolu moom Yàlla mën na ko waaye soobu ko. Kon xam naa sëñ Abdou ñëwaat na ci jotaay bi rek, xam naa ñu ànd ak malaatu moom jotaay bi rek. Sëñ Abdou, fi ma fekk rek mooy maanaam gone yi ci laa nekk, ndax yéene leen lu baax, ndax damay wax ne maanaam gone goo ci xam ne am ngay waajur ñuy dund, jaru ngay takkub téere, jaru ngay naan saafara. La ngay def mooy lan? Toppal ci seeni ndigal, lu ñu la digal nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko, boo bëggee baax.
Xam nga gone yi, koo ci dégg, koo ci ne gëmoo Sëñ Tuubaa, jaral na ko mu rey la.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Mbooloo mi ñuy doon naa réew mi Bàmba moo ko moom.
Ak naa Sëñ Bàmba amul moroom. Ak takk seen ndigg yi topp koñ yi di maaj ak di yuuxu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon ak ñoom. Soo ko masee ne diw ak a baax.
Waaw.
Waaye gone la, nañ ko ñaanal, mu ne mbaa kilifa yaa ko wax.
Waaw, kilifa yi ñu ko jobot.
Boo ne déedéet, mu ne seytaane ko dugg.
Ak
Soo ko nee ndax am na ku ko mas a laaj ne ko ngërëmal Sëñ Tuubaa ak ñaan ak waajur.
Waaw.
Dañuy wax.
Lu ci gën.
Lu ci gën.
Waaw.
Mu ne ko amul ñaan ak waajur doo agsi ci man ba ma lay gërëm.
Barke Sëñ Tuubaa ak wér, wallahi dëgg la.
Soo ko masaan joxit dala naan mbaa jox nga say waajur ba mu des.
Waaw waaw.
Boo ko nee déedéet, mu ne demal jox leen ba noppi leen a gis. Boo ko nee diwa yaru, mu ne ndax yor na, nga ne yoragut, mu ne yaroogut.
Ndax yor na.
Waaw.
Maanaam ku yorut daal ama ko Waaw.
Yor te yaru. Gis nga ko yorut dara.
Waaw.
Yar la yomb na.
Ku yorut.
Yar ko yomb na.
Ci.
Waaye ku lépp wër mu xam ne moo ko moom.
Waaw.
Moo moom jeeg gi.
Ba noppi yaru.
Moo moom kër gi, moo moom oto bi. Konte ma nga banque.
Waaw waaw.
Ba noppi mu yaru joxe boppam.
Ci.
Kooku ndimbalal Yàlla la, dub liggéey. Waajur nag nu mu mel na mel, moo la waajal jur la.
Waaw waaw, moo la waajal jur la, dëgg la.
Yow li war ci moom def ko.
Waaw waaw.
Moom bu xamul li war digganteem ak Yàlla, yow xam nga li war digganteem ak moom. Te Yàlla du jaawale tes gor la.
Waaw waaw.
Te loo ko lebal mu fay la ko. Te Yàlla sax kenn du ko mën lebal.
Déedéet.
Da ngay jëf. Te bu dee looy jëfee, bu dee xol ba moo la ko jox, xol boo jëfee, moo la jox xel mi nga xelaat ba mën a jëf. Moo la jox wërsëg wi ngay jëfe, moo la may dund gi nga fekke bay jëf. Kon kooku amul loo ko jëfal. Dalaa jëfloo ngir bëgg laa fay.
Dalaa jëfloo.
Ndax li mu yor du jeex.
Déedéet, du jeex de.
Te fi mu koy joxee day jeex, te fa mu koy fayee du jeex.
Ak wér.
Kon nañ dellu si. Imaas ak finance mii ñu topp ba bëgg a ñàkk naas. Xeeb seen wërsëg. Di ko dàq ba tàbbi ci bàmmeel.
Waaw waaw. Maa la ko wax de. Ak wér, dëgg la.
Fàtte li Yàlla wax. Bëgg a jëfe li àdduna wone. Ndax àdduna waxul, daa wone. Te woneeg wax ji, woneeg wax bokkuñu. Fi mu ne mën naa laa tàllal sama kaala gi wala sama portable bi won la ko. Waaye mënuma, waxuma la li nekk ci biir.
Waaw waaw, dëgg la, loolu dëgg la moom. Waaw. Ak wér.
Yàlla nag daa wax la mu nar a def ak nun. Waaye wonunu boppam.
Ci.
Amul ku gis Yàlla.
Déedéet, kenn gis ko. Dëgg la de.
Ay waxam rek lañ dégg.
Wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Alxute si dama ne Yàlla xajul ci bopp.
Déedéet, mukk.
Nopp bu ko dégg bopp ba toj.
Dama ne Yàlla.
Da Yàlla bu toogoon ba yàgg fa mu toog ca seesam ba ca aras. Mu ne hey, dama ne bopp yëpp toj. Waxi Yàlla xajul ci nit. Waaye da ko yónnee ci kayit.
Waaw.
Ñu fa xalima sëpp ko ci daa. Bind ko ci kaamir. Sol ko ci boppam nit ak xel ma. Mu toog ci mbooloo ne Yàlla nee na.
Yàlla nee na.
Ne wut maa ne de, dana Yàlla nee na.
Dëgg la.
Yàlla nee na nag dug neen. Te kenn du ko defuk neen. Te ku ci génn dig neen.
Cey. Yàlla nee dug neen.
Déedéet. Te kenn mënu koo def ak neen.
Déedéet.
Te ku ca génn dig neen.
Allahu akbar. Dëgg la.
Kon nit ñi dañoo war a seetaat fi ñu jëm. Te bañ a seet fi leen àdduna jëmale. Jëfe li leen Yàlla, fi leen Yàlla jëmloo. Te bàyyi fi leen àdduna jëmloo.
Masha Allah.
Te yooyu nag ñu ngi koy jiiñ gone yi. Waaye gone bu ko mag yarut du mën a màggal mag. Gis nga Yàlla ñeent la nu digal gën nu koo def. Xam nga lu tax? Day bañ ku ko yab.
Moom Yàlla.
Boroom kër bu ko waa këram gënee yaru yab ko. Nit mënoo koo yar te gënoo koo yaru. Yàlla gën a yaru ñépp. Muñ ci bi yar la bokk.
Jafe.
Tabe ci bi yar la bokk. Maandu ci bi yar la bokk. Sant ci bi yar la bokk.
Si.
Ñeent yooyu Yàlla dañu koo digal dige ci. Te defuñu ci benn. Muñatunu, santatunu, Maandootunu, jikko yi rafetatu.
Déedéet, dëgg la de.
Te jikko ju rafet ak am solo.
Ak am Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci lañu tagg Mohamed. Ku sa jikko rafet bokk nga ca tagg wa, te ku Yàlla tagg sa dara dootul tagg, lu tagg mu tàggantil la ko.
Ci Allahu akbar.
Wa innaka la ala xuluqul asim. Taggu ko ca taar ba ak juddu ba.
Déedéet. Jikko
Yàlla du tagg kenn, waaye lu rafet lu ne mu seede ko.
Waaw waaw.
Dane Mohamed lu ma bind yaa ci gën jikko. Kon Mohamed jikko jaa gën jëmm ja.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muñ leen la wax. Li ñuy tooñ Yàlla ci at meeg weer weeg mit yeeg ces yeeg sigoon yi, di ko tooñ sunuy soxna, di ko tooñ sunu njaboot, di ko tooñ sunuy dëkkandoo, di ko tooñ Yàlla nag. La ñuy tooñ Yàlla ëpp loolu fop, ndax dëkkandoo boo ci tooñ mu yóbbu la police.
Waaw waaw, moom doon def.
Njaboot goo tooñ mu génn këram.
Maa ko wax.
Soxna soo tooñ mu ñaan la baat.
Dëgg la.
Nuy tooñ lu raw loolu Yàlla te duñu ko topp, te buñ jéggaloo mu jéggal nu, duñu jeex ab dépasse, te du laaj si añ, te du wax xaarut ku ko yekkal.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Mahamadan.
Mbacke Balla, waaw.
Modou Diop, maa ngi lay ziar baax.
Ah, sëñ Modou Diop, Diop, maa ngi lay ziar baax Diop.
Ah, tey de moom sa émission bi kontaan naa ci wax dëgg Yàlla.
Macha allah, tey kay moom exceptionnel la moom. Kilifa
Ki nga dalal nii moom dama ko yàgg a sopp. Boobu mi ngi ci leneen far mu ñëw ci lii ma gën koo sopp.
kilifa. Macha allah, sëñ Abdou Ndiaye.
Alhamdulilah.
Waaw, tey moom vraiment kontaan nañ trop parce que xam nga démb rek maa ngi ko waxtaanee benn waay.
Mu ngi noonu, mi ngi lay déglu. Waaw.
Ma ne ko dañoo yaakaar ne ku jàng tubaab rek mooy philosophe.
Déedéet.
Mais fi mu toll nii boo yoroon li sëñ Bay Jaxate bind ak li sëñ Moussa Ka bind.
Waaw waaw, maa la ko wax de.
Sëñ Moussa Ka day buy bax bu yàgg mu naan di indi xalaat yi ñuy parnoncé.
Waaw waaw, dëgg la de.
Te da nga yaakaar ni dafa jàngoon tubaab.
Ma
Maa ngi jéggulu rajo bi. Maa ngi jéggulu baax, xaaral fay ko.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu, waaw.
Maa ngi ciy jéggulu mais sëñ Abdou
Mbàkke.
Ndiaye, yow de dog nga sax daanaka di wodooge xanaa fesal suñu yéene, waaye daanaka di la woo di dog sax daanaka wax dëgg Yàlla bàkkaar la.
Kilifa kër gi Modou Diop Thiat.
Ndeysaan.
Mais maa ngi lay gërëm bu baax, maa ngi lay ñaanal suñu borom guddal saw fan.
Amiin, amiin.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yow moom ku yàgg bëgg Bawol nga ndax woyoon nga ci Bawol Bawol yi.
Ndeysaan.
Ah, yow it kenn gënu laa bëgg a bawal kat, yow mi jël sa yëf tudde ko bawal.
Ñun de sëñ Abdou,
Mbàkke.
sëñ Abdou, ñun ay technicien lañ, Yàlla dimbale nañ ci lu bari, waaye bëgg Tuubaa mën nañ ne moo ñu tax a mel niñ mel.
Mbàkke. Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Lu ñu am daal fii lañ bëgg mu yem fi.
Waaw góor.
Ndeysaan.
Fu ne mën nañ faa dem, waaye dañoo bëgg Bawol ndax sëñ Tuubaa.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la.
Cey, waaw waaw.
Jërëjëf, maa ngi lay ñaanal bu baax. Xam naa damaa génn mais dinañ déggante après.
Macha allah, kontaan nañ sëñ Modou.
Bu soobee Yàlla.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou Diop Thiat, kooku mooy kilifa kër gi.
Mooy kilifa kër gi.
Loolu nag won na ne te gën nañoo dolli nag.
Dafa am nag benn kàddu bu mu wax. Mu ne dañoo defe ne ku jàng tubaab,
Moo doon philosophie.
mais tubaab yi duñu philosophie, dañuy sos.
Déedéet, barke borom Tuubaa ak wér. Maanaam ni ma déggee philosophe ak may suñu borom la.
Waaw.
Am na loo xam ne may suñu borom ak may.
Ak may bokkut ak kuy sos, parce que tubaab yi këyit lañu gëm, gëmuñu Yàlla.
Waaw, dëgg la. Maanaam daal su ma la déggee.
Fi mu ne tey boo ma séqoon nag kenn loo xam ne dañu ko war a bind te muy dëgg wér, te biñ koy def gis nañ ne Yàllaanu seede, buñ ko waxee ci ñi jàng tubaab dañu naa indi leen kayit. Kon gëmuñu Yàlla, kayit wala lañ gëm.
Waaw, déedéet, kayit ba lañ gëm ak a wér. Wallahi barke sëñ Tuubaa, dëgg la.
Te kiy bind, ki ko bind seere li nu doon def. Xanaa xamoo ne boroom kanu, boroom kuna ko bind, te bu neexul kun kanu du tàkk.
Ki ko bind moo ko barke borom Tuubaa mbagg. Déedéet, loolu de wér na ak a wér.
Kon ñoom dañoo gëm kayit ba teg ne kiy bind ci kayit wi di ci wax ay wax mooy philosophe bi, te day sos, ndax xamut dina eggale li muy bind, xamut dina fekk fañ koy nittalee, ndax moomu toog room.
Day sos. Ci
Léeg-léeg nga ku gis ku bind ba ko fi, ñu ne moom day eggale wut mbind mi waaye faatu na. Mooy docteur bul docteur man nga ne philosophie la.
Waaw.
Opéré génn la ca ne ñawaat ko, boroom di dund, mu defe ne moom la, Yàlla la, parce que biir buy métti la faj, Yàlla rey ko ci biir buy métti, kon mënta faj.
Waaw. Dafa waaw waaw ak
Sage-femme taxawu nit ba mu juddu, mu naa maa ko dimbali ba mu juddu, moom bi muy juddu ku ko taxawoon? Ah,
waaw, moom sax am.
kon
Ci
li war a am Buñ ko defee.
Bisimilah, waaw.
Li war a am. Buñ ko defee. Te defe ko fi ñu ko war a defee. Te ki nu ko war a def loo def loonu ko. War na noo xam li nga xam ne nii moo nuy jariñ ñu nekk ca li nuy lor nu teel koo ba.
Macha Allah, si Abdou, bég nañ de. Lii daal moom li nga wax moom lu wér a wér la, barke borom Tuubaa Mbàkke. Lii daal moom tey jii sëñ Abdou bég nañ mbégte moo xam ne Yàlla lañ ko seetal, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yàlla rek lañ ko seetal, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi ñaan suñu borom guddal sa fan yi te wéral cër yi. Xam naa ñu ngi ci njeextal jotaay bi, waaye fi may jeexale rek mooy loo xam ne mën mu koo ñàkk waxtaane, mooy sëñ Abdou Ndiaye diggam ak sëñ Thier daal. Bëgg nañ nga mosal ñu ci tuuti moom, ma wax ci li ma ci xam.
Non, kooku sama diggante ak Sëñ Ceerno ku dul Yàlla xamoo ko.
Daal loolu dëgg la, loolu wér na.
Man sax li ma defal xaw ma.
Xamoo ko, waa xat wér na.
Damay jikki-jikki ba dal ci mbir rek xam ne lii jëm def defuk Sëñ Ceerno la.
Allahu akbar, macha Allah.
Njabootam gi mu fi bàyyi it, mu fexe ba tàbbal ma ci seeni xol door a dem.
Te xol yëpp kay moom kay xol yëpp la tàbbal.
Waaw. Xam nga nit sax dina dem bàyyi fi njaboot.
Waaw, ñu waaw.
Am ñu la ca desee jublu.
Lii loolu mënut a nekk, loolu sa di ko xam.
Mais Sëñ Ceerno daa defaraale loolu door a dem.
Loolu moom xam naa ci lu leer.
Xalifa bi ma gën a xam nga xalifa bi lu mu wax bi Sëñ Ceerno demee.
Moom sëñ lay.
Sëñ Abdoulaye Diouf.
Waaw, ndeysaan.
Dana ma Sëñ Ceerno da laa duy waaye man dama lay rokkas.
Ci subhanallah, waaw, mooy waaw, moo ko ci war de, gannaaw bàyyee ba ko duy.
Waaw, mu ne waaye man dama lay rokkas.
Barke sëñ Tuubaa, macha Allah.
Doomam yëpp te Sëñ Abdoulaye Diouf moom it ku dul alxuraan ak nuuru daare ni xamoo ko.
Waaw. Wallaay, barke sëñ Tuubaa, dëgg la, loolu dëgg la.
Dama koy wax ne ko bu doy lu doon wutab sëriñ ci yow lay jébbulu.
Moom sëñ lay.
Wallaay daray àdduna fefu ko.
Xam naa ko bu baax a baax.
Taalibe bu mu am bu ne soo ko raaree 6 weer déggut ci yow dara, booye boo xam ne bana la. Du la laaj it ab dërëm bu jëm ci moom, waaye fu ndigalal Sëñ Tuubaa jóge Boo ko woyofalee mu bala.
Nu laaj la ko. Dëgg la de.
Noonu la Sëñ Cerno meloon. Sëñ Cerno daana wax ne ma lu fi dul jóg bu mu fi ne.
Lu fi dul jóg.
Bu mu fi ne mooy lii ma nit ñiy jox du fi jóg, waaye lu fi ñëw ma delloo ko Sëñ Tuubaa.
Wallaahi jëla nekkoon, barke sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Te loolu mooy am-am.
Man de Yàlla dimbali na ma, sëñ Abdou, doguma la.
Waaw.
Jamono yi sëñ Saliou waxee ne nañ ko siyaare jële yi, Yàlla xam ne ci laa ko mujj gis boobu ci mag ci mujjam la, xam nga ci boobu ci mag gi. Waaye ndeysaan naka ma ko nuyu, ndeysaan ne ko tudd ko sëñ Soy bu Juuf moom ma la doon wax keroog, doon sama xarit. Waaye dafa téewaat sama loxo bindaat ci ndeysaan, waaye booba jeex na takk takk, waaye teewul rek. Man ndeysaan man daal jëmula joo xam daal man cofeel gi ma am ci moom Yàlla laa ko sereel. Maa la koy nettali démb. Jamono yi nga xam ne sëñ Abdou dafa waxoon ne maanaam ku moyale Abdou Diouf saw kaat war nga sëñ Touba. Ñu ñëw fa nii tombeek di ko siyaare si muy Kazu Rajab. Mu ne man de man Cerno ba mu juddoog léegi ren laa mas a gis carte woote at mooma. Nee na ñii bi la ko fekk. Nee damaa jàpp ba sell téye carte jëmmi carte bi. Nee na jëmmi kaamil la ko téye. Te nee na ba muy wate yi la mu doon ñaan suñu borom mooy Yàlla nañ ko fa dóor bal ba fa faatoo ñu ñëw na sëñ Blaat sa ngóor sa dina ca wate ba. Wallahi lii la wax keroog muy dégg, barke sëñ Tuubaa. Nee na keroog ba may wate ji moom sëñ Ceer nee na def nee na la ma doon ñaan suñu borom moom Yàlla ñu ma fa dóor bal bu ñëwee na sëñ Blaat sa ngóor sa dina daal di ree.
Waaw, léegi nag xam nga ñoom dañoo jël njariñal ña waroon a jariñu te loru.
Ci waaw.
Gis nga jamono bii nu dajeel ci la gën a neexe jaamoo, maanaam bëgg Sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Tuubaa di ci la lépp ne.
Ndax ñoom amoon nañuy jafe-jafe ci contact ak communication ak jiite. Ndax booba jokkalante yombul.
Déedéet.
Jottalante it yombul.
Dëgg la.
Ñu nangu woon ndigal ba génn ci mbugal, ñii gàntu ndigal ba dugg ci mbugal.
Macha Allah.
Léegi wax naa la ko ci commencement bi ne bu wàll yu waxee ñu weddi ko, bu woyu waxee ñu gëm ko.
Ñu gëm ko, wallaahi. Loolu lan moo waral loolu? Njariñ xanaa Njariñ, xanaa njariñ lu teew lay tax.
Alko. Alko de waa njariñ ñu teew amul.
Loolu seen du kay loolu laa ko gisee moom.
Njariñ luy loree am.
Waaw, xam loo ñàkk xam la.
Seentu defe ne njariñ la te dalay lor.
Waaw, mooy loolu.
Parce que li ñu defe ne mooy defar nit muy alal Alal tur wa dégg nga ko alal.
Alal.
Mën na laa lalal ba nga ñëw mu alag la.
Xam nga si yëpp damaa ko dégg génn góor mu ne gone yi koo ci ne 100 francs ak saafara mu ne la jox ma 100 francs yi.
Waaw, parce que 100 francs yi amuñu sens.
Nee na moo leen gën a saafara.
Amuñu sens. Fa saafara si nag ñi farloo koy jël te farag Yàlla.
Ci allahu akbar, loolu ñàkk xam dëgg dëgg la moom.
Ñàkk xam nag moo lay xamb ba doo tijji ngombal caabee xam-xam.
La waral bari na. La ilaha illallah, allahu akbar, dëgg la, macha allah.
Nañu góorgóorlu.
Waaw, góorgóorlu, waaye nag dafa mel ni si dafa mel ni daal xam naa daal fa may delloo wax ji rek mooy loolu yi Sëñ Tuubaa ne woon liñ ko newoon, maanaam ñaan wàllu yi ak liggéeyam ndey lu ci gën, mu ne ku ndeyam liggéey du dajeeg wàllu yi ba mu di ko ñaanal.
Ñaan. Waaw.
Daa feeñ ci jotaay bi.
Waaw.
Ndax kon dafa mel ni kon léegi loolu am na ci Sëñ Abdu foofu raq-raq bu am na ci loo xam ne woon ca liggéeyam ndey ba am na ci bon.
Ba tey parce que léegi li jigéen daan def am doom ju baax góor a koy def.
Waaw. Ba waaw, am lu baax dañ ko fee lañ ko xamee. Waaw kay, loolu laa bëgg ñu dugg ci foofu tëjee ko jotaay bi, waaw.
Taxani day tax nga am ko texey
Waaw. Ci taxani
te kenn du ko taxamlu.
te léegi tax kenn taxane dul.
Rooti dangay am doom joo xam ne kenn du ko reeteet te fu mu dem mu dib tereet ci moom ñu di ko teral.
Waaw. Parce que borom nga yenu ay nangami kilomètre.
Waaw.
Allahu akbar.
Soq day tax sa doom suqaliku sikki sakkan.
Te kenn soqatut.
Wal doom joo jur fu mu jàq ñu wallu ko.
Ah, baax na. Barke borom Tuubaa, te kenn wala tut. Waaw, Cheikh Abdou Ndiaye foofu nag mooy wax ji nag.
Xëy ca teen ba day tax saa su sa doom téenee Yàlla won ko boppam.
Waaw. Fajaru ci teen ba mu naaj.
Soxla su mu am moo faju.
Subhanallah. Léegi nag nga ne ci kër gi.
Yooyu yëpp nag léegi jigéen góor ñey fay ndox mi, fay courant bi, fay soqatuñu sax.
Man sa yëpp doguma la.
Machine wal yi bu amee sax boo tiif dof boo tafakastaloo ba ne tey cere laay togg, lépp ci poosu ku góor ki lay jóge.
Man li ma lay li ma lay wax nii li ma lay wax nii sama kër laa lay wax, du ma wax kër kenn, sama kër laa lay wax. Sama kër robinet baa nga fa, ab baaja nga fa.
Waaw.
Baaj bi su ma ko raakol du am ndox, barke Sëriñ Tuubaa. Wallaahi.
Fépp nag.
Baaj bi su ma si deful raakol bi def ko du ña fa ne sama goro ya fa ne, maanaam su fekkee ne jëluma raakol bi monté ko ci baaj bi, baaj bi du am ndox. Kon kooku sëñ Abdou, kooku ko loo joon kon moom fu sori fu moom muy def.
Waa léegi nag li tax ñu def loolu
Ci
dinañ leen laaj lu tax te luñ ci jiitu sax te dinañ ci jëleg texe ya di.
ak wax dëgg ak wér.
Jigéen day jige te jag ba lu ko jige jag, lu mu jige mu jag, ba ko jagadi boo ko jigee mu jagal la. Moo tax ma ne booy jige da ngay jige fa ngay jage, foo dul jage matul nga fay jige te doo fa jage. Ku jige Yàlla jag, ku jige Sëñ Bàmba jag, ku jige Maam Jaara jag.
Baar barke Sëñ Tuubaa, dëgg la, dëgg la.
Sëñ Bàmba lépp lu nuy jariñ rek wutal nañu ak noo doon. Boo dee rakk royal ci rakkam yi muy Maam Cerno ak Maam Seex Anta. Boo dee jarbaat royal ci Sëñ Mbàkke Buso. Boo dee nijaay royal ci Sëñ Busoobe.
Waaw.
Boo dee taalibe royal ci Seex Ibra. Boo dee doom royal ci Sëñ Fallu ak Seex Abdu Laat. Boo dee boo boo dee boo bu fekkee ne dangaa doon jigéen royal ci Maam Jaara.
Maam Jaara, dëgg la, dëgg la. Sëñ yëpp, sëñ Abdou, jërëjëf, barakallah. Sëñ Abdou, xam naa ne jotaay bi daa mel ni mat na, waaye lii li ma wér mooy yow li nga bëggoon développé moom xaju ci jotaay.
Ah déedéet.
Ah, xanaa li ñuy ñaan Yàlla daal mooy bis boo amatee jot moom nga xam ne moom barab bi moom comme ni ko sëñ Modou Diop waxee rek, ndax dégg nga ko moom tey li tax ma xam ne ñor na ko, def naa fi émission ba tey, waaye tey laa ma def émission mu woote ci, kon xam nga kon foofu dafa yóbbu nga ko fu sori.
Ndeysaan.
Kon na nga xam ne safoo na la, bëgg nag yëga koy fay. Nga xam ne daal saa yoo xamee am ko jot daal moom jotaayam nii la demee, dara tax ku ñu taxunoo jóg lu dul maanaam fas yéene laabiré gone yi rek, maanaam di ci ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Te xam nañ la, ndax li ma ko wax ci jotaay bi rek, man damaa xam sa digg ak Sëñ Ceerno loo xam ne yow fekkee woo ko waaye maa ko fekkee.
Ndeysaan.
Ndax damaa ñëw Kazu Rajab, du ma ko noppeek di ko wax, dama koy nettali toujours, ndax damaa ñëw Kazu Rajab waxtu yi tembe Yàlla xam waxtu timis nii, ñu ñëw siyaare jógee ko sëñ maam soxna maam Mariam sëñ Fallu, ñëw fekk sëñ Ceerno nii mu tëdd ci benn lalu campagne nii, am ko koy bës. Naka ñu jàmmanteeg moom, jàmmante mbaa jàmm jàmm rek, jàmm ba noonu ma daan jàmmantee rek, ba mu yàgg mu toog ba yàgg mu ne waaye cey Abdou Ndiaye, waaye ay Abdou Ndiaye dégg waaye daal di ree xaqataay ba nga xam ne taalawaat bi maandaloon dafa toog ba yàgg mu ne ma Abdou Ndiaye mi ñeenaa ko, mu ne ma sëñ Thierno mbégte mi mu yor ko defal xam naa ma ne ko ah lii de ba léegi du ma ko fàtte, barke sëñ Tuubaa, du ma ko fàtte mukk ci àdduna.
Ndeysaan. Waaw waaw, daanaa ko dëgg
Waaw, nga xam ne def nga ci moom keroog mbégte moo xam ne nii dem nga lu yàgg ñun ñu doog a ñëw, waaye bu dañuy jàmmante barke Sëriñ Tuubaa lu mat juróomi yoon da koy baamu, day toog ba yàgg waaye cey Abdou Ndiaye ndeysaan daal di ree ba taalawaat ne ma te Abdou Ndiaye mii de li ma mën a jëmmi sëñ Tuubaa Mbàkke maam affaire ma ne ko ah moom de xam naa li ñaan bëgg buur bëgg laa gën moom mooy la ci ne.
ndeysaan.
Xam naa kon waaw pour waaw loolu daal kon xam naa si yëpp di la jox nga tàggoo rek ñu waaw tàggoo bu dul tàggoo.
Waaw, maa ngi tàggu mbokki auditeurs yi, di tàggu it sunu technicien bi nekkoon ci sëñ Ibrahima Khalil, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp itam, di ñaan itam Yàlla defal nu tawféex, defal nu jàmm ak salaam ak yiw ak teraanga, Yàlla ubbi bunt yi te defal nuy ngëneel te baal nu sunuy bàkkaar te nangul nu sunu jàmm. Yàlla yal na nu Yàlla teral fii, teral na fa nu jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Jërëjëf.
Barakallahu Cheikh Abdou Ndiaye. Kon yal na Yàlla defal sunuy mbir, defal seeni mbir te def ci sunuy poste dara. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد.